Ok, ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne door tey ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri nag sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee ci Even Produit. Waaw, kon képp koo xamante ni ci li may def intéressé na rek, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ay sama information. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag sama gars yi, gis ngeen ni yàgg na lool sax Choumi TV gëj naa ñëw di wax sax lu jëm ci wàllu politique. Su ma juumul 2024, entre 2024 la 2025. Waaw, Choumi TV dama daan ñëw di def ay vidéo analyse ci wàllu politique bi au Sénégal, parce que ñi ma xam ñëpp xamee nañ ma que je suis un patriote. Waaw, te man moom patriote bi ma doon moom nëbbu ma ko quoi. Mais depuis un bon moment nag sama gars yi, li gënoon waral déggoo leen ma wax ci wàllu politique, parce que, you know what I'm saying, man dama xawoon am déception quoi. J'étais vraiment déçu ci Bassirou Diomaye Faye ni mu jiitee réew mi. Man Choumi mënuma concevoir comment se fait-il yow ak li fi xew lépp, ñun les Sénégalais ñu def tous les sacrifices nécessaires pour dugal ci palais bi, mais nga dugg ci palais bi ñëw pour toogal fi sa intérêt bopp quoi. Sincèrement, affaire boobu man dafa ma choqué quoi. You know what I'm saying? Démb nag, démb xaw ma barki démb, dama dugg TikTok bi, ma gis benn vidéo Cheikh Bara Ndiaye. You know what I'm saying? Ñëpp xam ngeen Cheikh Bara Ndiaye, c'est un député à l'Assemblée nationale. Mais moom yéen a ma gën a xam, nit la koo xam te ne dëggam moom su ko tiimee war ko wax moom du jur Yàlla bind. Waaw, ma déglu nag vidéo boobu nag, j'étais un peu impressionné quoi, j'étais un peu choqué. Néegi bi dafa ñëw pour wax ay dëggam di Bassirou Diomaye Faye, te dëgg yi mu wax Bassirou Diomaye Faye sax, mun naa ni képp ku comprendre système politique bi di nga xam ne loolu surprise. Yi film Choumi TV ñëw pour partager ko ak yéen, ñu déglu ko, ñu ko dégloo moo leen laa ci xalaat.
Naa la yóbbante ci moom tey nag, du ma ko tuddee bébé de l'année parce que damay bañ mu mere ma, dama bëgg mu déglu ma. Ñun duñu ay gone yu nii nax Bamba. Élection yi Diomaye faloo, opposition la jógee falu en 54%. Bu doon élection yu leerul la, mënul falu. Kon élection yu leer na naññi. Élection yi ci topp, Jean Baptiste Tine moo ko organisé, mooy élection yi ma faloo fii député, man ak El Malick. Élection yooyu amul sax maanaam recours. DGE ak ministre de l'Intérieur ñoo ko organisé, mu leer naññi. Suñu Jomaay naxee nag ba nañu dama fi indi CENI, 12 membres la, moo leen di fal, moo leen di fixer salaire, moo leen di jox oto, jox leen kër. Billaahi, bu ngeen ko defee mu téye leen, duñ ci xamati dara. Mooy jëlaat ne cour constitutionnel laay def, moo leen di fal, ñoom ñëpp moo leen di fal, fixer leen salaire, jox leen oto, jox leen kër. Suñu ko nangoo, xam nga lu mu bëgg? Téye CENI, téye cour constitutionnel. CENI mooy organiser, conseil constitutionnel mooy joxe dogal. Ñun lan la ñuy téye? Xam nga ne Diomaye Faye buy dëkku Sonko ci élection yaakaarul mbooloo.
Yeah man, sincèrement ñun ñëpp xam nañ ni Bassirou Diomaye Faye deuxième mandat la soxla, te loolu man Choumi xam naa ko depuis très longtemps, depuis début bi ba ndigg bi duggee ci palais bi au début commencé génn ay tànk bukki, man ci à comprendre bu yàgg ne kii dafa nekk di jéem a chercher un deuxième mandat. Te sincèrement sama gars yi, képp ku mën a seetlu di nga xam ni kii dafa war Ousmane Sonko quoi. Mais moom bëggul dégg loolu, ndigg bi bëggul dégg ni Ousmane Sonko moo fal. Te li ci gën a garaaw sax, ni ko Sonko falee, Sonko daf ko fal avec la manière, parce que Ousmane Sonko ba mu koy fal mi ngi ci biir kaso bi. C'est waay, Sonko ba mu koy fal mi ngi ci biir kaso bi. Sonko su ko neexoon xool élection yi du am, bu ko neexoon mu ne dañuy avancer élection yi. Mais Ousmane Sonko wóolu ko, doon gor, génn xamal ñu ñun ñëpp patriotes yi ne leen jiital naa ko. Waaw, kon tey nigga bi man mënuma concevoir mu dugg ba ci biir bi ci njëkk mu créé parti boppam léegi tuddee ko coalition Diomaye. Léegi set na wi ci biir Pastef. Ñëpp xam nañ ni Macky Sall même durée bi muy jiite Sénégalais sax ba ay mi ngi doon gérer APR. Mais lii nag dafay wane tout simplement que ne Bassirou Diomaye Faye ay tànk bukki la yor, dafa génn pour war Sénégalais, il cherche un deuxième mandat, te nu mu ko mën a amee rek day jël. Génn foofu noonu, man Choumi li ma ci gën a metti mooy li gënoon waral patriotes yi doon xeexal Bassirou Diomaye Faye mooy justice au Sénégal. Nit ñi nga xamante ne Macky Sall téye na leen, boom leen, nit ñi nga xamante ne jaay nañ leen doole, ñii ñu nangu seeni kër, ñii ñu jël seeni suuf, loolu lépp doon jooyle. Bassirou Diomaye Faye ñëw dugg ci palais bi mel ni loolu mosu koo xam quoi. Man lii rek moo ma metti. Aji nigi bi nee na ba fu ñuy mujjee bi ci njëkk mooy du jàpp suñuy sàcc. Nee na du mës a génne suñuy sàcc yi nga xamante ne ay milliards lañ sàcc. Xam lépp de, lépp lu Ousmane Sonko di wax, waa ji moo gën a xam, mais day dof dof lu. You feel me? Ñu génnaat foofu tamit, li ma ci gën a metti mooy yow Marème Faye Sall, li nga xamante ne sénégalais ñi ko doon critiquer mooy su 8 milliards yi mu jëloon créé ci ay fondation, Bassirou Diomaye Faye mujjee wëlbati ko jël même situation bi teg ko jabaram quoi. Soxna Bassirou Diomaye Faye Ñëw pour créer une fondation. Yow, fondation boobu noonu, ñun Sénégalais yàgg nañ ko kaas ci Marème Faye Sall, nekk ay milliards la ko Macky Sall jox pour mu créer fondation boobu. Yow sa bopp, say discours laataa ngay falu, loolu nga doon wax, fondation Marème Faye Sall, milliards sénégalais yi. Yow tey nga ñëw falu, jël sa jabar teg ko ci même situation yi. Sincèrement, Bassirou Diomaye Faye, ni mu waree sénégalais yi, boo leen seetlu, Macky Sall waree ko sénégalais yi noonu sax.
Recours am yii mooy loi am yii la yaakaar pour ñu dof ñun ba wateel ko mu jaar suñu kaw, duñ ko nangu. Cour nu mu tuddati, li kii jiite woon, nu mu tuddati, OFNAC biñ taxawee fii wateel ko ne ko léegi lii appel à candidature la, Moustapha Camara la ko jox, ab xaritu Mimi Touré bu mu yàggal. Xam nga ne loolu du appel à candidature. Diomaye Faye du nit ku ñuy wóolu. Liñ ko jot a jox dañ cee wor, bu leen ko wóoluwaat di ko jox dara. Président Ousmane Sonko.
Yeah man, sincèrement, Bassirou Diomaye Faye nit ku ñuy am confiance, man. Waaw, dafa détruire confiance yi patriote amoon ci moom. Te li waral man leen kii moo gën a yées sax Macky Sall. Macky Sall nekk na ci palais bi su ma juumee un an de pouvoir, ñu koy door a xam. Macky Sall laataa sénégalais yi doon ko fal, xamuñu woon mooy kan. Macky Sall duggul ci palais bi rek commencé def lu ko neex de. Macky Sall ay côté 2018 la commencé wan sénégalais seen vraie image am. Ñu jëm ci élection yi 2019, sénégalais yi découvrir ko ne kii mënuñu ko falaat ci réew mi. Man j'en suis sûr que ni 2019 Ousmane Sonko sax moo gagné élection yi, mais Macky Sall dafa njuuj njaaj. Mais Bassirou Diomaye Faye, même pas un an de pouvoir, même pas un an de pouvoir, Bassirou Diomaye Faye s'est complètement métamorphosé, man. Kon bu dire ne leen kii moo gën a bon sax Macky Sall, man, ni nga bii kii moo gën a yées Macky Sall.
Président Ousmane Sonko, man maay wax ak yow. Li des ci sunu noyyi, Diomaye Faye buñ ko wóolooti ci dara. Lépp lu mu fi andi nañ ko xool, parce que moom day matt di ëf. Loolu mooy li leer.
Yeah, comment ça fait?
Li ci des ma di ko tëjee mooy loi bii.
nga ñëw bëgg leen Kenn taxul ma falu. Ne li ma ci gënoon metti mooy yow, man daal, man Bassirou Diomaye Faye dafa ñàkk xam boppam sax. Ma dégg ko mu naan man moment biñ may nee na moment biñ koy fal président de la République. Dégg leen wax ci de, Bassirou Diomaye Faye nee na moment biñ koy fal président de la République, nee na boobu fekk na ñu dissoudre parti Pastef. Mais nit ku nite, nit ku nite, nit ku am bopp, nan nga mën a tiimee sénégalais yi, rawatina patriotes yi, di leen wax loolu, nan leen ay yow dañ lay fal président boobu fekk na dissoudre nañ parti bi? Yow ci biir parti bi lañ la fal, sa ay campagne ba nga koy def yaa ngi woon biir parti Pastef. Léegi ay nga ñëw ba dugg ci palais bi, li nga bëggoon am nga ko, nga ñëw bëgg créer sa coalition bopp, ñëw bëgg force sa bopp, naan ay man may fal président boobu fekk na parti Pastef dissoudre nañ ko. Mais kii tànk workat la yoran kii. Man c'est la première fois sama gis séeréer bu mel nii, man. C'est la première fois ma gis séeréer bu mel nii. En général séeréer dafay dëggu, mais bii mooy la première fois ma gis séeréer buy fen, man.
Day tax li ñuy wax insécurité juridique dootu am.
Séeréer buy fen, man
Parce que insécurité juridique mënut a weesu nga yor sa parti, yor sa mbooloo, te buñ la amandé 200 000 francs doo bokk, buñ la daanee 6 mois de sursis ak loo mën a def doo bokk. Loolu insécurité juridique lay am. Xam nga loolu lan lay nuróol? Bombe atomique. Mooy ngay politique ak nit, Sonko day bokk, day nekk ci élection yi, arrangé wul PD APR, nga gis ñu naan kii du bokk, te boobu benn juge daanagu ko, parce que loi bi leen yaakaar. Loi boobu nag moo rogalaat ba indi insécurité juridique. Sonko bokk ci élection 2024, wote wat bokk ci élection 2024 encore, ci élection député, bëgg a bokkaat ci élection 2029, ñu naan ko doo bokk. Foo ko teg? Loolu mooy insécurité juridique. Ay diw day bokk, diw du bokk, loolu day jeex Sénégal.
Ah oui, sincèrement, loolu lañ fa war a jëlee. Te loolu booy xool, Macky Sall moo ñu ko forcé sax. Macky Sall moo fi ñëw imposé ko, parce que Macky Sall était un dictateur, man. Loolu jikkoy dictateur dëgg la. Mel ni comme si c'était réew mi ñii, maanaam comme si c'était lu bi moom dafa am ñu fi nekkal rek quoi. Lan mooy seen problème? Parce que tout simplement le gars ne les arrange pas. Ousmane Sonko arrangé wu leen, man. Ñi ay vrai dëmm lañ quoi, ay jikkoy nooxoo dëgg lañ yor, bro. Man su mi lii rek moo tax man mënuma bëgg politicien quoi. Ay duulkat lañu, ay dëmm lañu, man. Te man sincèrement, Bassirou Diomaye Faye moom ci gën a bett, mais nigga bi li sénégalais yi daj ci moom, ni sénégalais yi sonne woon, surtout patriotes yi, sacrifice bi ñu def pour waa ji falu. Non, man je suis vraiment déçu ci Bassirou Diomaye Faye quoi. Li ci gën a garaaw mooy li mu fi nekkoon yëpp di promettre sénégalais yi, gàtt defu ko ci dëkk bi. Bërgi démb, xawma démb laa doon seetaan TikTok.
Sénégalais yu bari ñu ngi waajal seen Tabaski, mais Sénégal dafa metti, benn xeeru metti boo xamante ne il paraît que Pikine laa gisoon, Pikine am ñu fa wootoon, xaw ma maire Pikine, affaire yooyu noonu, pour dimbali nit ñi pour ci Tabaski bi, 50 000 francs par personne. Mais soo gisee rang bi nu mu toll, booy yaay la, dama tiit sax. Ay milliers de personnes ci 10 000, 10 000, ay maire yu musóoru, ay paa yu bi jaaw. Kii nguuram moo gën a dëgër sax nguuru Macky Sall. Man loolu la ñu bañ a dégg. Dëgg la, Macky Sall moom dafa détruire réew mi dem yoonam, mais Bassirou Diomaye Faye mënul. Bassirou Diomaye Faye ne peut pas gouverner ce peuple. Ba pare ci gën a grave, moom audace taxaw naan dafay jéem a chercher un deuxième mandat. Yow leer na la ba leer ni deuxième mandat yooyu, buñ ko tegee ci ay wàllu vote rek, doo am tous. Mais gis ngeen ko, li Cheikh Bara Ndiaye wax, loolu mooy dëgg. Bassirou Diomaye Faye dafay jéem a déformer constitution bi pour jéem fi teg ay nitu boppam, pour jéem a njuuj njaaj pour 2029, pour ñu mën a éliminer Ousmane Sonko. Mais du mës a dem élection ak Ousmane Sonko, loolu xel xalaatu ko. Ñi ko gënoon tàng jër mënuñu woon dem élection ak moom. Ku ci dem élection ak waa ji nag, ay perte amul sax. Demal, maa ngi ñëw. Comme ci yóbbu élection, daf lay rendi, da lay rendi ko xaru Tabaski. Sûrement il n'est pas confiant de lui-même. Yow oo demee kay ba ne da ngay créer sa parti bopp, mais xanaa war ngaa mën a gëm sa bopp, jël ay sa parti bopp ba pare, jël fi teg fi say nit yoo xamante ne ñoom ñooy gérer constitution bi au Sénégal, ñoom ñooy dogal ñan ñooy bokk ak ñan ñoo dul bokk. Loolu moo lay wan yow li ngay def ñeme woo ko sax. Sincèrement, man je suis choqué.
Dootoo déggati dañuy jël sunu bakkan teg ko parce que sunu leader day bokk ci élection yi. Loolu jeex na Sénégal. Maa ngi leen di sant nag, yéen député Pastef.
Dañ ko mos a nangu.
Ousmane Sonko bu leen amul woon mu ñaaw. Daa fal Jomaay, Jomaay war ko, mu fal leen, yéen ngeen defal ko li mu bëgg, mooy taxaw fii di doxal démocratie, di doxal dëgg ak ngor. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Nañ téye fi ñu téye. vive le Ousmane Sonko 2029.
Merci beaucoup, honorable.
Ah oui, ah oui, lii mooy dëgg, ah, lii mooy dëgg. Man, Bassirou Diomaye Faye, bu ñu ko bàyyee nii, moo nar gën a déborder sax Macky Sall. Man, yow dafa yow yaa ngi ci de deuxième année presque, sa 2 ans sax matagul. Yow sa 2 ans de mandat sax matagul, Bassirou Diomaye Faye def catastrophe yi yëpp. Mais kii man la saa waay, kii bu ñu ko bàyyee troisième année wala quatrième année, fan la réew mi jëm? Li ci gën a garaaw mooy waa ji ba mu faloo ba léegi tous dafa ko ci réew mi. Men benn pont, barki dem laa gis mu inauguré benn pont. Ma ay gis waa TFM, xaw ma ay Aïssatou Diop Fall, ñooñu noonu génn di ko ci moqué. Mais loolu booy xool ba ci biir, loolu mooy dëgg. Nigi bi dafa fi tous un pont boo xamante ne xanaa man sama waa koñ rek, kër gu nekk bu cotiser 10 000 francs, mën nañ defar pont boobu. Ba pare moom audace naan daf koy inauguré quoi. Benn pont boo xamante ne xaw ma sax lan lay nduru. Man kenn xamul pont boobu lu muy ndurool. Mais mu ñëw nee na pont bi lay inauguré. Yow depuis nga falu ci réew mi ba léegi, loolu rek nga fi defagum. Mais képp ku war ren ba déwén mu jig la saay. Barki Seydina Mohamed, du woon yow de, lu ko jiñoon rek. Billaay wallaay taala, saay noppaliku leen. Barki démb maa ngi dégg Mollah Morgun génn moom tamit di duul ay duulam, di mbel mbel rek di wax. Noppaliku leen ci waaji Ousmane Sonko. Su Yàlla dogalee ni day jiite réew mi, kenn mënu ci dara booy. Billaay wallaay taala, nit ku Yàlla bind mënu ci tus. Kon ji leen ngeen noppal seen bopp. Sonko, suñu borom bu dogalee ni day jiite Sénégal, mënoo leen ci dërëm. Loolu leen mënti rek. Ousmane Sonko dund lu gënoon garaaw lii. Nguuru Macky Sall, Sonko mënoon na dee, mënoon na ñàkk bakkanam. Kon nigga bi dund circonstance yooyu yëpp dafa yéen da ngeen mën dërëm ci waa ji. Dëgg la nag, Macky Sall teg na ay pexeem ba éliminé na ko 2024, mais 2029 bi saa yaboo ngeen noppalu. Bu yaboo ngeen noppalu. Sénégalais yi xalaatuñu Bassirou Diomaye Faye toogaat ci réew mi. Nigga bi dafa tële, mënul. Sincèrement, Bassirou Diomaye Faye, yow mënoo. Yow depuis jour bi nga war kii Ousmane Sonko, depuis jour bi nga war Sonko la sa lépp yàqu la yow. Depuis jour bi nga war Ousmane Sonko ci la sa lépp déformé wu. Te lii nii ce n'est que le début. Barki Alxuraani Karim, lu gën a yées a ngi ñëw sa kanam. Ñun patriotes yi ñoo la wax loolu. Lu gën a garaaw mi ngi ñëw, gisagoo dara sax. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Man moom politique sax booy xool ba ci biir dafa dem ba daf ma soof quoi, parce que politiciens yi ay duulkat lañ. Te man ci Bassirou Diomaye Faye laa ko xamee quoi. You know seen bañ naa ko ba vidéo yi ma defoon, analyse yi ma defoon ci politique bi année 2024 yëpp dindi naa ko sama chaîne. Vidéo def naa ko privé parce que na mujjee frustré quoi. J'ai fait plus de 100 vidéos jamono élection yi, plus de 100 vidéos dugal naa ko.
Pour ñëw rek wane sama patriotisme, pour ñëw pour jàppale waa ji, pour ñëw pour appuyer que ne man je suis de tout cœur avec Bassirou Diomaye Faye, parce que Ousmane Sonko moo ñu jiita te Ousmane Sonko moo ñu digaloon pour ñu jàpp ko. Sonko moo ñu gëmloon ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy moom. Mais loolu ndeke Bassirou Diomaye Faye daf ñu teg xel quoi ci loolu. Ndeke Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, loolu musul exister men, ce n'était qu'un coup. Man je suis séeréer la, mais c'est la première fois ma gis séeréer bu mel nii. Ah, séeréer bu fen, séeréer buy fen, séeréer bu dëgguwul, séeréer buy wor, man mosuma gis àdduna. Bassirou Diomaye Faye mooy premier séeréer bu ma mës a xam boo xam ne warkat la. Moom laa ko njëkk gis. Séeréer en général dañuy dëggu. Digga bi yow ñu génn foofu tamit, Marème Faye Sall nga doon kaas ni Marème Faye Sall ay soxnaam ak ay fondation, ñëwal ma dugg sa jabar di créer fondation, nga war a yëkkati ay milliards jox ko. Kii bari vraiment kii daf ñu yàpp kax quoi, kii Bassirou Diomaye Faye ba pare ñàkk xam boppam. Man président bu ñàkk xam boppam ci yow rek laa ko gis. Barki alxuraan karim, yow xamoo sa bopp quoi. Yow soo toogoon nga def analyse, nga xool sénégalais yi ñu la fale, yow war nga xam ne tu ne mérites même pas d'être le président de ce pays. Yow ñàkk pexe moo tax ñu fal la de. Il faut que nga xam loolu. Ñun les sénégalais, yow bañ lay fal parce que ñàkk pexe am pexe moo fi sës rek moo tax ñu dugal la ci palais bi. Te mu neex la mu naqadi la, Ousmane Sonko bi ngay bañ a dégg moo la fal. Ñu génn foofu, Ousmane Sonko bam lay fal mi ngi ci biir palais bi, mi ngi ci biir kaso bi. Kon loolu mooy wane ni que yow Bassirou Diomaye Faye yaa Ousmane Sonko du combat. Nit ku la fal nekk ci biir kaso, nga génn naan na ngay créer sa parti bopp, créer sa coalition bopp, an na ngay diiranteeg mag mbagg di teg say pexe pour jéem ko éliminer 2029. Mais yow tu es un vrai traître. Ah yow Bassirou Diomaye Faye, sincèrement kii du nit. Ay man fi mi lii rek a tax ma jéppi nday politiciens yi quoi, dañoo mën a duul.